Kii di Fatoumata Dansokho di attaqué ki nga xam moo di Ousmane Sonko, di wax ni Diomaye bis bu xamoon ni nii la ko Ousmane Sonko di def du masa falu, ndax li nga xam moom la ko Ousmane Sonko di def ñaaw na trop, da koy xoj ngir bañ muy wax yu bëri, ndax lan daf koo tënk ba Diomaye mënta dérouler li nga xam ne moo di président bi mu yor. Kon di leen wax abonné leen, like tey partage, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Le titre bi ko Ousmane Sonko jagleel noonu mooy maanaam être élu par procuration, du ko doon nangu. Il n'est pas à ma place de, mais j'en suis sûr et certain que ni li may xalaat ni mi ngi koy xalaat, parce que le gars, il lui prend par la laisse, ci laisse bi la ko jàppee. Il est en train de le suffoquer par sa façon de faire, di ko teg une coup de pression physique et morale qui n'en dit pas son nom. Sama analyse lay joxe de, néew ma ngeen ñoo ànd ci ak man, néew ma ngeen ànd ngeen mañ ci ànd ak man. Sama xalaat bopp lay def, parce que bu ma toogee ma dëgg le président de la République ne mu ne le Sénégal moom bi mu toogee une semaine lay wàccee les denrées de première nécessité, la wàccee ceeb ak ñoom diwlin ak ñoom seen. Wax na dëgg, diwlin bu muy lekk këram di ko dundalee njabootam te sénégalais di ko ko fayal, ceeb bi muy lekk parfumé boobu nga xamante ne que ne de première high class bu muy lekk moom ak njabootam, ndox bu neex bu baax bi, eau de source pure bi nga xamante ni que ni dañ koy commandé muy jaar ci ay oto muy ñëw ki ren sponsorisé palais présidentiel ak ministère yi di leen dox ji naan. Wax nañ dëgg, ñoo yëy. Yéen fay leen courant, fayoo ndox, fayoo suukar, fayoo meew. 9 mois ngi nii xamuloo li suukar di jar, li ceeb di jar, li diwlin di jar, li café di jar, facture courant lu muy jar, facture ndox lu muy jar. Yow voyage ku mun a jël 45 milliards des Sénégalais def ko rek ci ay tukki tukki yoo xamante ne que ne yow amoo ci benn signature de contrat boo xamante ne que ne Sénégalais yi, de ce fait que ni sax ñi nga signé benn contrat boo xamante ne que ne c'est pour de ce fait que ni ñi ñoo ñi gasal Sénégalais yi des forages dans des différents villages yi gën a reculé wu, qui sont dans le besoin de boire de l'eau potable dessalée. Yow mënoo signé contrat boobu, nga jël 45 milliards des Sénégalais dugal ko ci tukki. Yaa yey ngay def sa kanam jooju mel ni ku soj ba wér, ngay def sa kanam jooju mel ni ku grippe, sa mbagg yi dugg, booy wax sa bët yi di tourné mel ni gyrophare, xaw ma koy wër si salle bi ak ku la réer. Président Bassirou Diomaye, prend de l'assurance, c'est toi notre président de la République. Man dama lay xool ba si yàgg sama yaram bi mooy daw, xaw ma lu tax dama lay ñeemantal. J'ai senti une côté dafa am benn fragilité bu ngay wone te c'est tellement flagrant. Sama jaar yi man dama lay yërëm, man damay jàkkaarloo ak yow, maay xam ni que ni yow su ma la naree jàpp dëggantaan ne dama lay fëgg ak sama doole jeeg bi xejuma ci yow, dama lay blessé, dama lay blessé. Yow li ma yen kaaw ma ke su ma la ko naree yennoo da ngay dee sama loxo, barki Yàlla da ngay dee sama loxo. Loolu man xam naa ko, parce que physiquement tu tiens pas le coup, moralement tu n'es pas à la hauteur. Yow boo jàkkaarloo ak Sénégalais nga ne une semaine de ta nomination nga wàññi la denrée des premières nécessités, dama la may nga wàcc sur le terrain, demal nga dugal ci marché yi, wool sa conseiller ministériel yooyu ñu dugal la ci marché yi, ñu dem ñu xool est-ce que le riz wàññeeku na. Ceeb bu doon jar parfum ordinaire bi doon jar 15 500 yóbbu nañ ko à 17 500. Y a de ces endroits yoo xamante ne que ne 19 000 francs lañ koy jaayee saako ceeb ordinaire. Parfumé bi doon jar 22 000 francs yóbbu nañ ko 27 000, 29 000. Yow foo nekk, ban planète nga nekk? Kilo suukar bi ñu doon jar 400 francs, bu mokk bi 500 francs, yóbbu nañ ko léegi à 800 francs, 750 francs. Non, nañ waxante dëgg, parce que xam naa ne le président Bassirou Diomaye tukki bi bëri bii muy tukki nii di dem, muy bàyyi le Sénégal sous la pro sous nu mu tuddati, jël le Sénégal bàyyi ko, yaa ngi dëgg, sous Sous-traité ko, xoolal, sous-traité jox ko keneen, kooku di ko gérer, parce que booy tukki tukki yu bëri yi, il faut nga am ki ngay dënkaane njaboot bi. Te bu dee Ousmane Sonko la, nee na il faut nit ñi di ko waxal gonga. Nit ki loo ko bañ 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 may foog nga nangul ko dee doo koy naan gonga. Waaw, Ousmane, côté wax bi moom mun nañ la nekk gonga, mun nga wax trop. Y a pas deux comme toi bi Sénégal sosoo comme ba tey, y a pas deux comme toi Ousmane Sonko. Wax moom bu wax bla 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 bla, détail détail. Yow doo grossiste, détaillant nga. Bu dee ci wax rek la wax, pour nit ñi ne la gonga, wax wax rek, xëy di wax rek. Yow li nga wax bi nga juddoo ba léegi, li nga wax bu bi nga doon wax, bu dee wax yi nga wax yëpp amal na nit njëriñ, sa bopp rek la amal njëriñ. Wax nga moom ba nga tey moom sa situation ak sa njaboot yi ñoom seen changé na waaw.
Ginnaaw bu ñu leen diktalee li nga xam moom la Fatoumata Dansokho wax ki nga xam ne moo di Diomaye, mu nekk loo xamante ne nii Fatoumata nag nekkoon na ko daan défendre ki nga xam moo di président Ousmane Sonko, mais guddi yi ñu toll nii gis nañ ni day dal ci kawam bu baax a baax a baax. Lan moo tax nag muy dal ci kawam? Parce que moom ñi nga xam ne moo di Ousmane Sonko, rawatina ay partisans am, dañoo bokkutul gis-gis ci ginnaaw boo xamante ni dañ ni kat ñiy saaga suñu mag ñi. Kii di Fatoumata dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan saaga suñu mag ñi. Loolu nag nekkoon loo xamante ne nii indil na problème yu bëri ki nga xam ne moo di Fatoumata Dansokho, ba nga xamante ne nii gis nañ ni kii di Fatoumata Dansokho depuis lors ba léegi mi ngi nekk koo xamante ne nii Sénégalais yu bëri dañ ko jàppee ñi nga xam ne ñoo daan saagaal ki nga xam moo di Ousmane Sonko, ba waa Pastef ñi daal di koy àndale ci seen bopp. Loolu nag tax na mu mer ba chaque jour day jéem a saagaanteeg ñoom, ba tax na lépp loo xam ne dafa xam ne bu ko waxee day naqari ñi nga xam ne rek mooy ñi farak Ousmane Sonko daf koy wax. Loolu nag moo nekk ki nga xam ne moo di Fatoumata Dansokho, mu nekk koo xamante ne nii ku yàgg a xeexal nag Pastef la, xeex ci xeex yu métti, mais tey jii nee na dafa am li nga xamante ni mooy
waaw.
Mu nekk loo xamante ni nii nekk na problème ci ki nga xamante ni nii moo di Fatoumata Dansokho. Mu nekk koo xamante ne nii da nekk nit koo xamante ne nii fi mu toll nii moom jàpp na ni li ko naqari lépp Ousmane Sonko moo ko teg, ba tax na fan yii yëpp gis ngeen ko moo ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mu ni ñoo bokk. Fi mu toll nii lépp loo xamante ni nii bu ko waxee li nga xam ne parti patriote yi dina leen naqari rek daf koy wax. Moo tax temps yi daal muy dara ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko lu ne la koy wax, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ki nga xam nag moo di waa parti Pastef nag dañu nekk ñoo xamante ne nii à chaque fois rek dangay gis ci ñoom ñoo xamante ne nii daal Pastef daal ñi ngi noonu rek. Ndax man daal fi ñu toll nii li ma gis mooy ñu bëri dinañ bàyyi, parce que am na si ñoo xam dañuy yaakaaroon ne buñ gañee dañ leen di jox li nga xam ni moo di nguur wala dañuy yor li nga xam ni moo di pouvoir, te loolu nag amut. Loolu nag ñàkk am si jëmmam moo nekk li nga xam ni moo sonal ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñu ngi nekk parti Pastef fi ñu toll nii. Moo tax daal fi ñu toll nii daal parti bi doy na waar. Moo tax li nga xam moo di président Ousmane Sonko démb mu génn di cadre ñi nga xamante ni nii nag ñoo di ay doomam, bokk ci ñoo xamante ni nii dañoo bokk ci waa parti Pastef. Pastef nag buñ ko waxee mooy waa parti patriote yi, ñi nga xamante ne nii ñoo di président Ousmane Sonko moo leen fal. Ñu nekk ñoo xamante ne nii à chaque fois rek dañuy bëgg di dund li nga xamante ne nii mooy li nga xam ne moom la parti Ousmane Sonko dund. Mu nekk loo xam ne doy waar. Sénégal daal nekk na réew moo xamante ne nii fi ñu toll nii moom Ousmane Sonko mi ngi yedd ñi nga xam ne moo di ay ndawam, kon nag na ñeneen ñi yedd seen i ndaw, parce que nag ñi nga xam mooy parti Pastef dañu attaqué ki nga xam moo di Ousmane Sonko ci ñoo xam daf leen a fal, ñu ni kat waru leen a fal. Mu nekk loo xam ne loo doy waar la fi ñu toll nii. Kon fi ñu toll nii daal Sénégal nekk na réew moo xam ne fi ñu toll nii ñu bëri ñu ngi attaqué ki nga xam ne moo di parti Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko nag def dara lu ko war a attaqué, mais Yàlla baax na, xañ na dina masa baax bu fekkee ni ñii ñu ko jàppee noonu la, ñi ngi jéem a defar li nga xam ne moo di réew mi. Kon yal na leen Yàlla dimbale ba ñu defar li nga xam ni moo di Sénégal, parce que nag Sénégal nag fi ñu toll nii nekk na réew moo xam ni neexut a defar, mais am naan daal yàggam yàggam des na ko defar, parce que réew la moo xamante ne ni il faut nag ñu defar ko, parce que réew la, réew jàmm la te réewu salaam la. Di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax. Fii mooy suñu chaîne 16 Buzz.